Sëriñ, bàyyi ko xel. Ku bokk daayira, bàyyi ko xel. Amal sëriñ, dara nekku ci. Amal sëriñ baax na, waaye na nekk sëriñ bu lay won Yàlla. Toppal nitu Yàlla bu lay won Yàlla. Loolu amul benn problème, islam bañu ko. Waaye xam nga lu muy bañ? Nga topp koo xam ni waxu la Yàlla, te li mu la wax rek ngay def. Kooku moom islam da koo bañ. Borom bi nee na: wattabi sabila man anaaba ilayya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Amas, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara. Xam naa dama nekk ci yoon nag, xëy na du ñàkk bruit bi xaw a bëri. Dafa mel ne waxtaan wi gën sumb tey mooy projet wu Omar Sall bi ak taalibe Tijaan yi. Man mii nag maa nga woon ci biir salle ba moom, ndax man ci plaignant yi laa bokkoon. Ñun suñu collectif bi, collectif international des talibé Cheikh, malgré ñaari collectif yi dañu am même tur, kenn ki rek a ci yokk officiel pour bañ a def confusion ci wàllu ci kanamu tribunal ba mu juraat loo xamante ne du rafet ci tarixa bi. Loola tax ñun ñu retiré wu, bàyyi ñi ci des dem ak yeneen 11 plainte, mais ña ngi woon ci rang wu plaignant yi. Man lu fa avocat wax, lu procureur wax, lu ab juge wax, lu plaignant yi wax, lu Omar Sall wax, micro jottali wu ma ko, sama nopp bi ak seen gémmiñ yi moo ma ko may. Te Yàlla dogal na itam ba ñu xëyee, projet bi xaw na yéex tàmbali parce que dem na ba ay 10 heures 30, 35 ñu door a ubbi salle bi. Ñu bari 6 heures du matin fa la leen fekk ñuy rang. Man bi may dugg si ak oto, maa ngi gis ñu rang tribunal bi yëpp ba mu fees. Mais comme que man dama yor carte presse, bi ma accès dama dugg rek, dama taxaw ci buntu bi rek ci wanewu gendarme yi bàyyi ma man ma dugg. Loolu itam permettre woon na ma ma doon man di dugg ci tribunal bi ak di génn ci lu bari, parce que am na presse bu nekkoon ci biti, yenn information yi duñ ko woon am. Ma doon leen ko wax ci loo xamante ne si jaadu na situation wu salle bi ak ni nit ñi toogee ak nangam nangam, nga xam si loolu xëy na du woon lukki. Ba projet bi tàmbalee, seetaan naa fa yeneen projet yu jiitu, waaye projet bi bi mu tàmbalee ba ni mu jeexee, ma ni Yàlla ma ko Yàlla jéggal sax, man tisbaar sax julli jiw ma ko, julli jiw ma tàkkusaan, amul man waxtu wu ma julli de, Yàlla ma ko Yàlla jéggal. Ndax lan? Bëgg am information yu doy. Waaw, kuy nettali nag da ngaa war a fekke, maanaam sa nopp bii wutal ko tool tiis nga raxas ko ba mu set nga mën a dégg la ñuy wax, ndax booy nettali mu jaar yoon. Waaye nii la man mii maa ko fekke. Xam naa nag dinaa ñëw ci détails yi pour wax rek satisfaction bi nga xam si moom la ñu am, satisfaction bi ñu am total total total, ak environnement ba ca salle ba sax nag. Te loolu lu mat a xam la. Waxaat nañu alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye problème bi nga audience bi am entre les Tidiane ak Omar Sall, moom bi mu déroulé ni mu déroulé mooy président tribunal bi wax na, bi mu paree jox na, woo na Omar Sall mu taxaw ci baar bi ak accusé yi, maanaam ñi ko fa indi, ñoom itam ñu taxaw, kenn ku nekk présenté wu sa identité, yow yaay kan. Ñu wax wax a wax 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 ba pare. Bi ñu pare, ñu commencé nag di poser Omar Sall ay question yu bëree bëree bëree, mais luñ ko posé rek mu mel na dafa dëggal moom ni way vidéo yi li ci nekk man maa ko wax. Waaye vidéo bi nga xam si ci la waxee, audio ba mu waxee ni Cheikh Tidiane Chérif chrétien la woon, Michel la tudd ak yu demee noonu, boobu nee na ba mu koy wax gone la woon, booba xale laa woon, matiru ma woon, ndax 97 la woon, booba ak léegi 25 ans la. Te jàpp naa ne loolu itam xale ak ndaw bu dem bu doon tayee du ma ko wax. Nii la ko Omar Sall wax de, bu dem bu doon tayee du ma ko wax. Te itam samay taalibe yu may jàngal laa ko doon waxtaanel, ndax man waxuma ni maa ko wax, waaye damaa dégg dafa am, damaa wax ni am na ñu wax loolu, nekkul ni man maay source bi, waaye bu dem doon tayee du ma ko wax. Beneen bi ci topp mooy bi ñu agsee ci wàllu ñi sànni benn affaire, li mu wax ni am na ñuy sànni benn affaire naan la ni mu koy waxee la ilaha illallah. Bi ñu ko agsee dafa ni man tudduma kenn, jubluma ci tijaan yi, sama ama non conscience tudduma tijaan yi, wallahi wa rabbul izzati jubluma ci tijaan yi. Loolu la wax, ñu wax wax mu ni jubluma ci tijaan yi, ñu noté.
Yaa ngi dégg, ba mu yàgg mu ni su fekkente ni ñoom sax dafa am ñu jàpp ni man ñoom laa ci jublu, maa ngi leen di jéggalu nag, maa ngi leen di jéggalu. Beneen bi mooy su ma xamoon ni affaire bi pour maanaam dimension bii lay jël, wax dëgg Yàlla du ma ko wax. Waaw, wax dëgg Yàlla du ma ko wax, ndax man ci Tijaan laa juddoo, sama yaay ak samay baay ci Tijaan la ñu juddoo. Ba léegi sama yaay mi ngi ci tariixa bi. Waaw, ca la waxee ni jaar na ci Yàlla Yàlla yi, nekk na ci tariixa Tijaan, après la ñëw ci wahabit comme ni mu koy défendre. Yooyu nag ay question yuñ ko laaj rek mu wax ko, confirmer ko. Waaye moo tax billahi wal qur'aan azim, Yàlla nañu Yàlla musal ci tribunal ak lépp lu ànd ak tribunal. Maa la wax loolu, tubaab yi xaw ma fu ñu jëlee seen système yi. Ah, deewagun da ba gis malaaka, waaye de Yàlla bu sun malaaka yi ñuy dajal mel nii, ndax ñii nag kun ni yamal nga yem de, kun ni toogal nga toog laa la wax. Démb gaa yi xataraay yañ fa nekk woon première bi yoon nuut lañ def. Am na ñoo xam ci salle bi dañ doon perturbé di waxtaan ndànk-ndànk. Président tribunal bi jigéen la, fa mu toog mi ngi observé salle bi, day toog bu yàgg rek mu woo kenn ci gaa yi garde yi, ñu génneel ñooñu, ñu génnee leen, ñu génnee leen. Yaa ngi dégg Omar Sall bi mu ñëwee, bi mu nuyoo ba bay wax, am na fu mu waxee banaan ba tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salle bi yëpp partisan bi daal di ànd daal ni sallallahu alayhi wa sallam, salle bi riir. Président bi dafa ni loolu ku ko fi bu fi amatee rek ngeen génn. Bañul sallallahu alayhi wa sallam gi, mais xam na façon bi ko gaa yi defee pour perturber la, mais yonent bi taxul. Waaye continuer na di ko wax ba ngoon déggaatoo loolu. Ku koy wax ca suuf nga koy wax. Man mii doon naa ko wax, ca suuf laa ko doon wax, ndax damaa bëggoon a ñibbi waat sama kër, ndax booba nag may xaar reer, te wax dëgg noonu la mbir yi tëddee woon. Waaye ku tooñ la, démb won nañ ko ni tooñ nga, xamal nañ ko ay tooñam, d'accord na itam ay tooñam. Ngeen baal ma, dafa am lu may interrompre, mais daal mbir mi daal ndam lu rëy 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 la, ndax mag mu toll noonu tooñ ab communauté, ñu indi la fa ay xale yu ndaw jàng seen yoon, di la xamalaat, di la fàttaliwaat, di la recadré waat, luñ la wax nga d'accord ko, nangu ko. Yaa ngi dégg, ñu teg ca nag ni la léegi teg nañ la ay daan. Xam nga moom relâché wuñ ko, pourtant avocat mi loolu lañ ñaanoon, dañ ko ne relâché ko purement et simplement, mais relâché wuñ ko, dañ ko teg ay daan, teg koy daan. Fii nekk nii dootoo dégg mu def xutba mukk dal ci tijaan yi. Ah, yaa ngi ci mbir mi, baa mi ngi dox rek saa bi. Ah non, bis wàcc mu ci bis bi damaa kii. Yaa ngi dégg ay xale tiim la di la ko benn benn lal nga di ko nangu, di la ko benn benn di ko nangu ba rëcc ci seeni loxo. Yaa ngi dégg, bu la neexee nga taxaw ni man nangam nangam, waaye li wóor te wóor moom mooy Omar Sall moom dootul def xutba dal ci tarixa yi. Kooku moom bu ko defatee, ah, doful doful dina jàpp ko. Waaw, même biñ ko laajee ni ko yow say vidéo mi ngi circulé nangam nangam, nee na moom buy def xutba sit yi ñooy ñëwal seen bopp. Lam fo xam nga sit yi ñëwaluñ seen bopp, moom moo am situ boppam bu mu ubbi di ci def ay waxtaan, di def ay waxtaan. Avocat yi nee nañ ko yow kon yow deke durant 25 ans yaa ngi dal ci tarixa yi, yaa ngi tooñ. Nga naan 97 laa ko defoon, booba xale la. Ah, waaye bu dem nee na itam, nee na li tax ñu indi ko fii muy vidéo bu mujj boobu, nee na li mu gën a rëccu ci addunaam mooy nii la ko waxee sax, mooy tâche bi ma gën a metti sama addina, bu démb doon tey du ma ko def. Wallahi wa rabbul kaaba. Lii nag bu ko as gor waxee dib jullit na yow, ah yaa xayti. Fekk na lim njëkkoon a demandé sax ak ay avocat mooy est-ce que bu taxawee ci kanamu baar bi def excuse jéggalu, yéen da ngeen ko jéggal? Ñu ni déedéet, defoon nañ médiation, doon nañ ko wut, mu lànkoon. Ah, léegi nag nañ bàyyi tribunal def liggéeyam, lu tribunal dogal, parce que buñ ko jéggaloon kon du am sursis. Waaye bi procureur jëlee laaj na ko yu bëree baree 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 bare, ñan ñooy sànni mbalaan meeg yu demee noonu, ñan ko ci jublu, mu ne jubluwuma leen ceeg. Waaw, léegi ñu ne ko waaw yow jubluwu leen ci, ñan nga jublu? Mu ne am na ñu koy def, indien yaa ngi koy def, ñeneen a ngi koy def. Ñu ne ko waaw léegi lu tax yow waxoo ko ci làkku indien pour ñu xam ne indien yi ngay wax? Bi ci topp mooy def ñu transcription bi, par exemple bind ci kaw li ngay wax, wane ne yow ci làkku indien nga, waa indien yi ñooy sa cible, parce que Sénégal nga ne ay wolof ngay wax, kon ay wolof nga ci jublu. Avocat yi nag ba ñu jëlee dañoo wax ni bu dee ci murit yi, bu dee ci laayeen yi, bu dee ci cadre yi, Amu ci kenn kuy lal mbalaan sànni dara wër ko di zikkar ku dul taalibi Tijaan yi. Waaw, Laayeen yi danañ zikkar, waaw, kii xaadre danañ zikkar, waaye dañuy taxaw. Murid yi danañ zikkar, waaye Laayeen yi danañ zikkar, waaye Tijaan yi dong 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 ci confrérie yi ne ci àddina bi, ñoom ñooy lal lu weex tiim ko di zikkar. Waaw, ñi ngi gis ñu koy def ñépp sax ñooñu ay Tijaan lañ. Kon lu tax yooyu daal côté boobu daal njatamal nañ ko fa, njatamal façon boo xamante ne si dafa jéggi dayoo, dafa mujj sax avocat yi kenn par kenn ku nekk tiim ko argument yu dëgër yoo xamante ne sëriñ bi ëpp na, jéggi na dayoo. Omar Sall dafa mujj siège bi mu toogoon, bën bëni siège bi lay jël loxoom nii di ci wàññi, di wàññi bën bën yi. Maa ngi ko yërëm, nit ñaa ngi ko yërëm, même sax ñi àndoon ak moom doon ko gunge. Dafa mujj salle bi vide, ñu génn. Man génn naa benn moment ci salle bi, xoolaat biir tribunal, ma gis ñu bari toog, rawatina jigéen ñi muur woon, parce que wallahi am na fi dama toog mu yàgg ma am ñu ma xool, ma xool leen, ma gis ñoo xam dañu sëngeem ni sëgg, jël seen loxo taf ko, parce que li ko avocat yi teg attanu ko, te lim fa la ko fa indi mënu koo layal. Baatu maa ngi jéggaloo yooyu lam ko fa wax moom dafa bari moom, te loolu man dama ko rafetlu, ndax ab jullit bu juum jàpp ne nga juum nga jéggalu wàññiwul dara. Nii la mbir ma demee, nii la mbir ma demee. Léegi nag gannaaw yoon la ñu tooj ay taalibe Tijaan, ñoom ñu yóbbu ko ci yoon, kenn du fajal sa bopp, dem ci yoon rek nga dem ci yoon. Lii la tribunal ba génne. Ah, te man gis naa ni wax dëgg Yàlla, man day souhaité wu ma woon benn yoon ñu tëj ko. Dama souhaité woon rek ka nañ ko recadré, bàyyi ko mu delluwaat ci daara alxuraanam, bu dee jiite mu continuer di jiite, te kenn ku nekk mu may la jàmm. Léegi nag maye jàmm gi mooy fii ak 5 ans amatul droit wax ci tarixa bi, tasawu amatul droit attaquer kenn fii ak 5 ans. Ci biir 6 mois yi nga xam sursis la, bu ko ci defee dañ koy jël yóbbu ko tëj ko 6 mois ferme. Loolu noonu la mbir mi demee. Donc xam nga nag tribunal bu la bàyyee, bu la neexee nga génn yow wane ni man ci nangam nangam, victimisé wu tuuti ndeysaan, mais da nga lañ fekkee ca tribunal ba moom leneen la moom. Moo tax sama benn xarit ma nga ca tribunal ba, gars yi ni ko: "Eh, simil sa mbaxane mi." Mu yee xam tollu, ma ne ko: "Xanaa xamoo ni wala fii nee nañ fii la mbaxane doone benn." Ma ne ko: "Gis nga ñee ñëpp a nga sol seeni mbaxane, yow si sol simil, sol simil sa mbaxane mi, nun ñëpp simil nañ suñu mbaxane yi." Waaw, loola mooy li am ca biir tribunal ba. La fa amoon département bale passé la première bi yoon amul, ndax sécurité ba fa nekk doy sëkk. Man dañuy yor sécurité ba, mënuma laa wax dañoo xees dañoo ñuul, man lax lañ lëmas ca seen kanam ya, raglu ga mu raglu, ñee kuñ ñi toogal nga toog. Moo tax ñun biñ jeexalee ci guddi war a dem ci presse bi pour def déclaration, benn waay ci ñoom moo taxaw sunu kanam ni: "Eh," nii la def loo xam, "Eh, jaar leen nii." Ëpp nañ 100 personnes, ñun ñëpp noonu lañ jaar ni mu wax, ñun ñëpp noona ni ñu ko sant ca saasa, noo fa saasa rek noona lañ ko defee, ndax bëgg jàmm.